ورسول والخليل وهو اللبيب والإمام والدليل براء البديع من خير جمال.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu waa fédération Noppal Cheikh Modou Kara Sylla. Ndongali ci waxukaay bi nag di Khadim Ndiaye, nekk adjoint trésorier Baye Bolle Ndiaye bu président daayira Touba. Di nuyu waa Diwane Sylla TV, du site dunu sunu site internet bi nga xam ne ba mu juddoo ba léegi daanaka nag kumpa moom amatul ci kër sëñ bi. Wax dëgg yàlla mooy médium bi nga xam ne nii fi la ñuy jaar di médiatiser lépp li nga xam ne nii mooy liggéeyub sëñ Modou Kara Sylla mi nga xam ne nii mooy doomi sëñ Cheikh Sylla diwaan, moom sëñ Mapaté Sylla mais liggéey woon sëñ Touba. Sëñ Modou Kara, comme ni nga ko waxee, tey jii ñu ngi ci kër sëñ Modou Kara Sylla di def li ñuy wax màggalug 18 safar gi. Màggal gi nag wax dëgg yàlla at yi yëpp, comme ni ngeen ko xamee, kër sëñ bi lu bari daf fi soppeeku. Waaw, ndax depuis fédération des daayira waa kër sëñ Modou Kara Sylla juddu fi 2015, màggalug Daaru Musti 2015, booba ak léegi wax dëgg yàlla lépp li nga xam ne ni ay yëngu la ci kër sëriñ bi, waa fédération bi moo koy organiser. Mbokk taalibe yi di dajale seenu ñaq ñu di ko noppale sëriñ bi. Lépp li nga xam ne nii sëriñ bi moo ko warloo woon ci màggal gi wala moo ko daan defal boppam ci màggal gi, mbokk taalibe yi daal di dajaloo, daal di tënku ci génn ak buum, ñu koy wax benn fédération nga xam ne moo lëkkale mboolooy sëñ bi. Ndax sëriñ bi kat nee na mbooloo moom am na ko, waaye booloo gi da koo gën a yitteel. Ci lañ xalaat lu mel nii, daal di boole daayira yëpp ñu nosu ci benn kuréel bu mag a mag ñu koy wax fédération. Booba ak léegi nag wax dëgg yàlla fédération bi mi ngi doxal, ndax mën naa ne diggante 2015 ak fii ñu toll nii fédération bi réalisé gum na ci budget loo xam ne nii ëpp na 30 millions, te loolu yëpp ci poosu sëñ bi la daan jóge. Loolu nag bi ko sëñ bi gisalee boppam daal di ñuy woowaat ñu ñëw, mu ne fédération bi kat damaa bëgg a soppi tur wi. Au lieu mu nekk léegi fédération des daayira waa kër Serigne Modou Kara Sylla, day nekk fédération Noppal Cheikh Modou Kara Sylla. Ndax ca sëñ Cheikh Sylla ba léegi maa ngi doog a am na kuréel boo xam ne dafay taxaw lépp li nga xam ne nii maa ko daan def ci kër gi mu di ko def. Nga xam ne màggal mën na maa toog ba na suba la ma ñëw, dinaa fi fekk lépp li nga xam ne nii war nañ koo defar ci kër gi, dinaa fi fekk lépp loo nga xam ne nii war nañ ko fee réparer, budget yeeg lépp loo aju ci màggal yeeg ci kër yi, fédération bi mi ngi ci bay waaram. Fédération bi tamit comme ni nga ko waxee woon rek, ay màggal taxu koo jóg, liggéey lañ bëgg a def. Fédération bi am na lu mu jot a réaliser. Diwaan jot nañ faa liggéey kër ba mu am fu mu toll, sëriñ bi def ci aw ñax xam ñu àggale ko ba kër ak diwaan gi fi mu toll nii boo fa demee miire nañ ko ba mu daj, tabax nañ fa tamit ab terrasse. Fédération bi tamit jublu na ci mbay, ndax ren ji fédération bi am na ñaari tool. Benn tool bi mi ngi Mbarasaan, diggante Mbarasaan Pël la Massas ak foofu ginnaaw Njalab, bay nañ fa 800 kilos wax dëgg yàlla yu gerte defar ko ba mu jag. Connox tamit bay nañ fa 300 kilos, soo ko boolee muy une tonne 100 kilos yoo xam ne ni fédération bi ñoo ko réalisé. Kon daal ci tënk, fédération bi mooy kuréel bi nga xam ne sëriñ bi nee na képp koo xam ne nii ab taalibeem nga, bëgg na nga bokk ci. Àgg na sax ci wax ne képp koo xam ne ni yor nga milliard di ko ko jox, tënku ci mbooloo mi moo ko ko gënal. Kon nag ñu ci woo suñu bopp, di ci woo mbokk taalibe yi, fépp fi nga xam ne nii ab daayira sëriñ Modou Kara Sylla nekk na fa, jarul ngeen di xaar ñu di leen fa woo. Kenn ku ci nekk foo gën a jege na nga dem bindu ci daayira booba. Bu dul loolu itam bureau bi am na ay numéro yoo xam ne ñu ngi koy joxe. Képp koo xam ne nii da ngaa bëgg xam fan nga bokk, boo wootee ñu boole la ak sa jëwrin, jox la numéro, jox la ay coordonnées yoo xam ne boo ñëwee wax dëgg yàlla di nga mën a tënku ci loola. Ndax tam liggéey bi day demee noo xam ne bu fekkee amul benn mbooloo boo xam ne ni ca nga tënku, sab liggéey day xaw a jafe. Ndax dañoo jóge ci di sas par kenn nit, fi mu toll nii liggéey bi daayira yi ñoo ko yor. Kon ñuy ñaan képp koo xam ne nii nekk nga foo xam ne ni mat ngeen fa ñetti nit, ndax mbooloo moom ci lislaam ñetti nit rek la. Waaw, fu ñetti nit am rek ab daayira mën na faa am. Képp ku tënkul ci daayira daal ñu ngi lay ñaan nga tënku ci daayira, ndax liggéey bi nag dañuy àgg foo xam ne ni dootuñu wax ak nit ñi par kenn, ndax loolu du yomb, waaye nag dañuy jokkoo ak daayira yi. Kon daal sëñ Modou Kara ci gàttal, Fédération bi daal ci historique noonu la demee. Fii ñu toll nii tamit liggéey bi noonu la demee, mooy daayira yi ñoo ko yor. Bu ñu jubee benn événement, moo xam màggal la, moo xam ziar la, moo xam ab liggéey la, dañuy xool lañ fa soxla, ñu daal di koy xayma, daal di xool li ñu am ci daayira, daayira bu nekk ñu daal di xool lu ñu ko sas. Wax dëgg Yàlla nag di ci jaa jëfal président daayira yi, ndax saa bu ñu déggee nag ne ndigal jóge na ci fédération bi, kenn ku ci nekk da ngay tàmbali di soññee sa mbooloo. Ñu leen di ñaan nag ñi leen di soññ ngeen di leen noppal, ndax liñ leen di woo gënuñu leen cee yey, waaye nag comme seen rôle la ñu di ko def, ngeen di leen ci noppal, di teel a joxe sas yi. Waaw, wax dëgg Yàlla kontaan nañ bu baax a baax ci mbokku taalibe yëpp, président daayira yëpp. Li ëpp ci daayira yi joxe nañ seenu sas ba li nga xam ne nii moo ñu waroon ci liggéey bi. Wax dëgg Yàlla laata ñu ciy jublu li ci ëpp yemb na. Kon daal ñenn ñi nga xam ne ni dañoo sori woon ñooy tàbbi ci bisu màggal gi, waaye nag wax dëgg Yàlla président daayira yëpp kenn ku ci nekk la cay sa wàll bay nga ko. Waaw, loolu daal vraiment mooy li nga xam ne nii moom mooy liggéey bi. Carte yi nag bu ngeen gisee ñu koy jox président daayira yi, lii day firndeel ndax bu fekkee da ngaa jiite mbooloo am ab liggéey bu nu la jox nga indi ko jëmmal ko, wax dëgg Yàlla la cay sa wàll lépp nga bay ko, kon day baax ñu jox la firnde boo xam ne nii boo delloo da nga koy won sa mbooloo, ñu xam ne la ñu joxe woon mu ngi nii. Ay numéro yi nga xam ne ni tamit ñoom ñooy njiiti fédération bi, ndax numéro sa Moustapha jëwrin mi ngi ci, numéro Baye Bolle trésorier général mi ngi ci, numéro sëñ Cheikh Diwane Ndiaye bu Mbarasaan suñ secrétaire général mi ngi ci. Kon daal xam naa ci gàttal ñu ngi jaajëfal mbokk yëpp, di wax ne fédération bi daal wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy woo ñëpp, mbokk taalibe yaa ngi ci sax, waaye nag fas moom lu mu daw daw boo bëggee mu raw itam da ngay làbbale. Kon daal sëñ Modou Kara loolu mooy li nga xam ne nii ci tënk bëggoon nañ ko ci wax. Lu ci jub nag nañ ko sante Yàlla, lu ci dëng itam ñu xam ne doomu aadama bu matadi moo doon wax rek, ñu koy jéggalu, ndax suñ jëwrin nam ñu ko waxee woon mënuñu koo waxee népp, waaye nag dañ ci doon doxal suñu yéene, ndax ndigal moom jëfe rek. Jërëjëf.
Huwa nabiyu wa rasulu wal xalil wa huwa labibu wal imaamu wa dalil bara ol badiu min xayri jamal.